Jërë ngeen jëf, ñu amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Waa gis ngeen noonu, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii tey ci Géejawaay, ko ñu Balla Gaye numéro 2 mu woote fi tey safar di màggal Serigne Touba. Waaye ñu ñëw fekk fi sunu grand, sunu mag, le grand champion di Thiaroye, Ousmane Diop, mu teew fi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, ba defee ñu jox ko mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di fay monde entier, Sénégal gépp, ah, surtout Thiaroye géej gi ba dëkk, Guédiawaye, Pikine, fépp, ah, ñu ngi leen di nuyu daal. Waaw, ñu ngi leen nuyu yéen tamit bu baax a baax a baax.
Ñu gis la tey nga ñëw fii ci Géejawaay ci sa bisu raq Balla Gaye numéro 2, mu woote safar. Diggante Balla Gaye ak Ousmane Diop lan la?
Non, relation boobu wax nañ ci, waxati ci, parce que lu yàgg la daal, te àddina lu yàgg moom dëgg la, ndax sunu borom moo nu boole, du benn doomu aadama, Yàlla moo dogal sunu ànd man ak moom. Kon lu mu dugg, bu nu ko yëgalee ñu ñëw, bu nu ko yëgalu ñu ñëw, parce que tamit dafa am yëg-yëg ci doomu aadama. Te comme dafa jox Ousmane Diop cër, wóolu ko, def ko mag, ah, ñuy waxtaan guddi ak bëccëg, kon lu mu xew rek war naa cee mën a teew daal, waaw.
Waaw, weer bi ñu gis safar yi ni mu demee, Balla Gaye 2 woote tey safar, ngeen teew ci tey, nan ngeen gisee weer bi ak nan ngeen gisee bisu Balla Gaye 2?
Waaw, dañ ciy kontaan rek, ndax xam nga nit moom bu fekkee ni sëb sëriñ dafa oote, ah, muy dëgg ci yow te nga gëm sa sëriñ boobu, te moom wóor na que ni moom dafa bëgg sëñ Touba, kon tey jii lu sëñ Touba oote rek da cee war a xartaako tubayam. Safar gi ñëpp ñoo koy def, Sénégal ñëpp ñoo koy def, mais moom nag Yàlla da kaa boole ñun, moo tax ñuy teew ci ak safaram. Kon comme dañ ne mbiri Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, te ñëpp la oneen kaay leen sant la ma Yàlla, kon ñëpp ci leen bokk. Rawatina nag moom mi nga xam ne tamit dafa bëgg sëñ Touba, mooy sunu rakk di sunu xarit, ñu wóolu ko, mu wóolu ñu, ñu fonk ko, ñu fonk, kon lu mu oote rek ñun war nañ cee taxaw. Safar gi daal moom ñu ngi ñaan Yàlla di ko féete année yu baree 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 bare, waaw.
Safar gi neex na, weer bi neex na, waaye Balla Gaye jëm ci bis bu mag le 1er janvier, digganteem ak Boy Niang. Lamb jooju boñ ci doon wax tey, loñ ciy wax?
Waaw, li ñu ci doon wax kay mooy Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Boy Niang bu set wicc, ñu bañ cee am benn xaar ma Yàlla ak bañ benn problème. Ñaari mbëri wér pëlëng, ndax ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañu, mais nag Yàlla moo xam boole ak ku nekk fa ko féete, yaa ngi ko féete. Comme ñun moom la ñu Yàlla booleel, dañ koy ñaanal sunu borom Yàlla yóbbu ko ci jàmm ak salaam ba bis ba Yàlla may ko ci ndam daal, loolu rek lañ ciy wax, waaw.
Mais ñu ne lamb ji, combat bi combat xale la ak mag. Combat boobu tey, est-ce que dina yomb ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2? Parce que Boy Niang nee na dafa nekk ci yoon te dafa war a dem, te Balla Gaye du ko téye.
Waaw, chaque jour ma ne leen sëriñ bu ñaan mu nangu rek Yàlla la. Waaw, lu yomb moom Yàlla moo ko xam, mu yomb ak mu métti yëpp, li ñuy ñaan mooy ndam. Xale ak mag, yenn différence yi, magante yi ñuy wax du mag. Nan bàyyi magante ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, xam nga yooyu du ay mageelu dara. Nit ki dama nga liggéey rek, kooku dem liggéey. Booy ñëwee taxaw ci géew bi nag, ku nekk la mu liggéey rek naka wane, parce que loolu mooy l'essentiel. Ndax chaque jour nga gis fi mag ñi di daan xale yi, bari na fi. Xale yi jëleegul fi mag ñi de, mag ñi ñoo fiy jëlee xale yi boobu ba léegi, ndax xale yi fi jàpp ba bàyyi leen yëpp, genn wàll gi bàyyi leen bëre. Kon affaire mag ak ndaw nañ ko dindi fële, sport sport la. Tant que boo demee ba mën a toore da ngay bàyyi, waaw.
Ñëpp ne Balla Gaye li mu bëree contre Gris Bordeaux, bu ko bëree ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, du am dara.
Mais làmb, xam nga chaque jour làmb bu ñëwee, ñaata mbër fi nekk, ñaata combat ngay am, ku nekk ak ni ngay bëre moom. Benn mbër téyewul rek benn jour, chaque jour mu mbotti nit wala mu yenu nit. Boo ëllëgee kii da nga koy mbotti, boo ëllëgee kii da nga koy jabaxal, boo ëllëgee kii da nga koy dóor mu daanu. Waa làmb la rek, li mu bëree Gris Bordeaux ak li mu bëree keneen ak keneen ñoo ci yem. Lu mu mënti bëree rek moom, bu soobee Yàlla moom, Yàlla dina ko may ndam.
Ñu ne bu xeexee du ko jig, ñu ne Balla bu xeexee contre Boy Niang du ko jig.
Boy Niang dëkk ga, Boy Niang Balla Gaye dëkk ga ci stade nii yomb na, mais biir géew ba moo jafe, ndax biir géew boo leen fa duggee rek nga xam ne ki nga dajal, même boo ko doon daan tey da nga xam ne kii champion la.
Jërëjëf Ousmane.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.
Pour lépp la daal. Omar moom, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci moom, kontaan ci mbëru Géejawaay yëpp yëpp yëpp. Képp ku fi ñëw kontaan nañ, ku fi ñëwul tamit bëgg nañ, ndax lépp rek ñun la waa Géejawaay. Waaw, bàyyi ñu kenn nag, ñu ngi sant
ñëpp. Ñu ne Balla Gaye champion, waaye jiital mbër yu nekk Géejawaay, parce que fu mu ne nii mooy kilifa yi écurie yi. Lan nga mën a wax ci Balla Gaye de instant bi, état bi toll?
Waaw, Balla Gaye de, lu may wax ci moom, moom dina bëri, du bëri, du bëri sax garaaw, ndax affaire baa tax. Moom kay moom, yow waxal nga ko sa bopp, li nga wax loolu yëpp am, mooy suñu njiit. Waaw, xam nga, mais taxul ñun ñëpp respect la rek. Moom dafa am na respect si ñun, am na respect si ñun, am na respect si moom. Ba tax tey njiit bi tey même suñ ko ko joxul, Yàlla moo ko ko jox. Waaw, kon dañ ci sant rek, di ko ñaanal mu gën a kawe quoi.
Ngay waajal combat, jël sa avance, avance wër dëkk bi ba benn xale bu la ñëwee daal di koy jël.
C'est que am lan moo ma xawoon métti si combat bi. Moo jaxe dafa toogoon ci télé yi ne kenn ñemewu ko jël.
Gars yi dañ koy daw, so ñun fii amuñu kenn ku ñuy daw. Moo Jaxate maa ngi moom suñ sumee ko ëpp ma, n'est-ce pas? Surtout ma. Kon moo Jaxate tey amuñu lu ñuy toog si moom. Yaa may dégg? Ba tey xam nga tey war nañ dem fële dem def benn jàkkaarloo. Ousseyn dugg, kii Jamaïcain dugg, ndax Jamaïcain da ko bëgg a def si combat Boy Faye bi. Su mënul nekk si combat Boy Faye bi, deuxième journée Jamaïcain ma bëre ko. Kon ñu ngi ciy waaj bu baax di ci pare. Booy di waxal nag moo Jaxate amul lu ñuy daw si moom. Sa incha allah suñu dajee foofu dina xam ne amul lu ñuy daw si moom si kàttanu Yàlla.
Naka ngeen waajalee ak waa Guédiawaye?
Ñu ngi waaje comme ni ñu doon waajee suñu combat yëpp, dañuy waaj rek. Bilaay gars yi dañ siy jàpp, ñoom Omar ak ñoom la dageer guy gi tout booy mbëri ndaw yeeg mbëri mag yeeg yëpp.
Nga supporter yi?
Supporter yi waaw, di gën a waaj rek naan andaw mu ngi ci yoon bi sa mu ngi ci waat incha allah léegi léegi rek ci kàttanu Yàlla.
Andaw baa mu ngi jàpp ci combat?
Andaw wuy kooku sama lépp la, mu ngi ciy jàpp bu baax ak waa Biros Doore ñëpp a ngi ciy jàpp.
Kay saa waxoo dara.
Non, léegi fu mu toll nii moom macha allah.
Ba hamburger du la jàpp?
Non, hamburger moom dama ko allergie. Fu mu toll nii kay lii laa ëpp lu may lekk, puting ay set lay xooj ak meew fanweer lekk. Jaajëf.
Yaay mi seede na nu ma bëggee Balla. Dafa metti suy bëri du ma ànd ak sama sago, ma yàgg ko suivre, yàgg ko topp. Bëgguma ko pour dara, dama ko bëgg rek parce que yëg-yëg bi ma yëg ci moom dafa mel ni sama deret bu gaañoo. Balla bu amee naqar noonu lay mel ci man. Balla bu amee lu ko neex may gën a kontaan ñëpp. Su combat bi commencé bañ ne prix, arbitre bi sifflé na, dootuma ànd ak sama sago. Man complètement damay feebar. Sama doom bi daal bële bi jeex na, ñu ne ma maman combat bi jeex na, parce que tellement que day diis si man. Comme xam nga ku mës a accoucher di nga xam émotion bi nga yëg sa tànk. Man loolu laa yëg ci Balla. Man dama ko bëgg, man na xaw ma lan la, Yàlla rek moo ma mën a seede. Dama ko bëgg comme deret ji ma bokkal. Sama jëkkër xam na ko. Même Gambie ba ma fa nekkee am naa fa ñoo xam ne xam nañ ne man nu ma toll ak Balla Gaye, ndax demoon naa Gambie bëri ma Tapha Tine moo ma fekk Gambie, bëri ma ak Yékini moo ma fekk Gambie, bërëm bi ak Bombardier moo ma fekk Gambie. Man dama bëri ba Tapha Tine, sama jëkkër jëli ma ci mbedd mi, mënuma ko woon supporter ba sama jëkkër interdire ma may génn ci kër gi bu combat amee. Kon loolu dafa rëy, Balla rek moo ko jar.
Gisante tey?
Waaw, c'est la première fois, c'est la première fois Yàlla may ma ma gisante ak moom. Man maa ngi jóge ba Sébi, man maa ngi jóge ba Sébi.
Rien que gis Balla Gaye tey?
Bien sûr, rien que pour gis Balla Gaye. Bon, kontaan, émotion, mënuma ko natt, mënuma ko natt. Comme nga am sa frère bu tukki woon bu yàgg rek nga amaat retrouvaille ak moom, noonu la ma def. Comprendre nga? Xëy na Yàlla tey la ko dogal, dama ciy sant Yàlla bu wér te kontaan naa, am naa ci émotion boo xam ne du ma ko fàtte mukk ilaa yow mi, waaw.
Macha Allah. Soo amoon loo koy dolli en tant que frère, lan nga lay?
Non, li ma koy dolli, Balla xam ne li mu war a def, comme man ni ma koy defee ci live bi. Man dama koy représenté ci live diaspora mbay dev, dama ko koy représenté. Balla xam ne li mu war a def te moom moo ko waral boppam. Supporter ay entraînement lañ soxla, mooy entraîné wu li mu war a dem di ko def, moom xam na ko. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla accompagne ko mu am ndam ci lépp lu mu jëm, mu sedd guy, macha allah. Loolu rek. Merci beaucoup. De rien, ma chérie.